Amoon yitte la, ko amoon pas-pas la, ko amoon taxawaay, te yàgg yàgg fonk Serigne Touba te lool, te bëgg koo liggéeyal, te am yéene liggéeyal ko. Kon yaakaar naa la Sëriñ Lahad, la Sëriñ Touba waxoon ca ak feeñam ne am naa ci moom yaakaar, yaakaar jooju bi mu xëyee moom Sëriñ Touba, Sëriñ Abdou Lahad ci la daal teg tànkam rek, fas yaakaar, fas yéene yaakaar Sëriñ Touba jooju di set muy dolli ko ci lu woon Sëriñ Touba ne yaakaar jee taxoon muy wax lii, ndax yaakaar Sëriñ Touba moom tas, ndax ñoom si jëmmi Sëriñ Touba ñoom seen yaakaar du tas. Mas naa dégg ci Sëriñ Abdou Khadir ku mu joxoon ndigal ca Ndakaaru, mu toog bay dem, mu jox ko ndigal, ba muy tàggoo mu tàllal loxoom ne ko: "Mbàkke, ñaanal ñu sa ndigal loolu ba buñ demee sa yaakaar bañ a tas." Bu daan ko ne bu ngeen demee def leen li ñu leen sant rek, ñun Yàlla du tas suñu yaakaar. Kon Serigne Touba moom Yàlla du tas yaakaaram. Loolu la ku ko xool Cheikh Abdoulaye diggante ba Serigne Touba ma ko waxoon dal di koy dëggal, xam yéen la ji taxoon Sëñ Touba nekk foofu ak Yàlla. Taxawaayu Serigne boobu, loolu la Cheikh Abdoul Ahad doon dund. Mu jaxasoo woon loolu nag ak kilifa yi Sëñ Touba yi fi newoon yëpp, maanaam ñi ay magam, muy Cheikh Moustapha wala muy Cheikh Mahamadou Fadal, ñi nga xam ñoo ko jiitoon Cheikhul Khadim, fam leen tegoon ak nam leen yittewoo woon ak nam daan def ci seen biir, kenn musu koo mën a wax. Daanaka bu nekkee ci ñoom doo xam sax ñoo bokk bàyyam bi, ndax fam leen di teg ak nam ñuy defante ak ñoom ak fam leen di nangoo féete. Loolu daan na Serigne Abdou Lahad benn bis dafa ñëw seet si Cheikh Mahamadou Fadal. Sëriñ bi am sëriñ fu mu naar bàyyi koo gànnaar, bokk ci wàllu yu gànnaar yooyu, gani si Sëriñ Falilu, ñuy waxtaan ñoom ñaar. Cheikh Abdou Lahad ñëw, sëñ bi woolu ko, daal di ko ne: "Damaa am gan te bëgg nga toog fi wétt li ma ak moom." Nga xam ne fi la Sëñ Lahad yenn. Waaye bi ñu demee ba digg bëccëg, sëriñ bi daal ne Sëriñ Fallu: "Waxal ci sa kuyul jinne bi, sa taal bi jinne bii ci naaj bi, te suba ba léegi ñuy toog ci naaj bi rek, wax ko mu jóg ñëw ci kër gi wala dara." Sëñ Fallu dafa loxoom teg ko ne ko: "Man ngaa gis lool, waaye da nga mun ràññee kii andi moo ko fi, sëñ Lahad bii moo ko fi andi, te muy dem muy dem." Loolu lépp day wane rek ne pas-pas yi ak ànd geeg li ñu war a doon doon nañ ko bu yàgg. Li ñuy des, li ci des, ñun ñi gëm Serigne Touba te war a jëriñ Serigne Touba, dañuy jàngal yoon wu ñu mën a jëriñoo Serigne Touba. Waaye ñoom la ñuy doon doon nañ ko bu yàgg, la ñuy am am nañ ko bu yàgg. Kañuy.